Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki patriote yi nekk ci biir Sénégal, mbokki patriote yi nekk ci biti, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm, di leen massawu coono yéen ñëpp ñi ci biir Sénégal ak ñi nekk bitim réew, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte ci seen taxawaay, di rafetlu seen bëgg Sénégal, seen taxaw temm ak seen àndandoo bu nasu, macha Allah, ànd takku taxaw nekk ci ginnaaw président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble des membres du gouvernement, ànd ak ñoom ñëpp taxaw ngir bëgg a soppi xar kanamu Sénégal ci coppin wi gën ci coppin yi, defar ko ba mu neex a xool, ba mu neex a gis, ba mu taaru lool, ba fépp fu ab Sénégalais nekk am mbégte ak fierté ak wet gu rëy ci boppam waaye ci moromam. Mbokk yi, daan nañ fi def ay waxtaan di leen ñaax, di leen gañ, di leen woo ci li nga xam ne mooy farata bi, te mooy ñu nasu ànd fexe ba soppi li nekk ci réew mi. Ci kaw loolu, ci ay ati at ñi ngi ànd ak yéen di wax, di jëf. Lu ne jaar na fi, ñu dund ko ensemble, ñun ñëpp bokk ko dund, moo xam bànneex la, moo xam ay naqar, waaye ñu jàpp te bàyyi, gëm Yàlla, bëgg Sénégal, am yàqin ne li ñuy xeex dëgg la, te nit du xeex ci dëgg di ko bàyyi. Ñu teg paaka ci sa put, ñu rey la, ñu xoqatal la, ñu def la lu ne, du tax nga bàyyi dëgg, ndax boo bàyyi dëgg rek dem ci lu du dëgg, te ku bàyyi dëgg Yàlla bàyyi la. Ñu gëm, taxaw, jàpp te bàyyi ba tey li am te Yàlla dogal ko, ñëpp teg ci seen bët, te mooy ay ndam yoo xam ne ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak suñu xeex, suñu gëm gi ñu gëm Yàlla ak bëgg Sénégal, xam ne lii ñuy xeex mooy njëriñam, mooy dëgg. Ousmane Sonko yee ci ñu bari, gindi ci ñu bari, def ci lu ne, daj ci lu ne, gis ci lu ne, mu të ne du bàyyi, jàpp, ñu it ñu ànd ak moom di jàpp ba tey. Ginnaaw bi ñu Yàlla tegee ay nattu yu méttee méttee métti, ñu di ko muñ, xam ne suñu réew moo ñu ko jaral, ndax xubbul watani min al iman, xam ne Yàlla du beral jaamam mbégte ak bànneex lu dul da koy laytaayale ay jafe-jafe ak i tolof-tolof njëkk, natt ko, teste ko, xool ndax jaamam bii ne gëm na Yàlla, ndax li muy wax dëgg la ci moom. Mu natt ko ci ay jafe-jafe, natt ko ci lim bëgg, te mooy defar lu baax, lu yiw ñeel kan du jaamu Yàlla yi nekk ci biir Sénégal ak yëkkati réewam. Yàlla ne ah, li ngeen bëgg di ko mébét, ku ko mas a yëkkati rek nattu naa la, yéen it du ngeen ci génn. Moo tax Yàlla nattuñu. Ku mel ne man, 2017 ba léegi teguma tànk Sénégal. 2017 la gëj Sénégal ndax xeex. Waaye su ma xoolee ci gone yi faatu tëdd ci bàmmeel yi, damay fàtte sama bopp, xam ne man daanaka defuma dara ci xeex bi. Bu ñu xoolee ñu dugg ci kaso yi, ñi dee tëdd ci bàmmeel yi, ndax tey jii li ñu am ñu am ko lépp ci nattu bi la. Kon lu ci waay def rek mën na rëy, waaye na ko xeeb, xam ne mënuñoo def lu gën a kawe ñi joxe seen bakkan ngir ñu agsi fi tey. Waaw, moo tax dañuy fàtte suñu bopp, donte léeg-léeg ñu bëgg a dem Sénégal ak suñu njaboot, suñu jabar, mais duñu ko man. Muy lu metti ci xol, loo xam ne mosuñu leen ko wax, ndax dañu nekkoon ci xeex. Te nit buy xeex, di xeex ak ay wëyyu, ay bandi ñu gëmul Yàlla, ñuy reyaate. Ku mel ne man awuma droit di wane sama ay sentiment, sama ay metti metti wala lu naqari. Dama leen koy nëbb ngir ngeen taxaw nekk ay soldaar ba ñu am ndam. Moo tax je n'ai jamais faibli, musuma jooy, musuma yuuxu, musuma wax lu ma naqari rek lu ma neex. Lenn rek ma naqari mooy li ñu daan def Sonko ak projet bi, waaye sama jëmmi bopp ak sama njaboot musuma cee wax. Je n'ai jamais parlé de moi.
Lu tax? Parce que soldat bu taxaw di xeex pour sa patrie, pour le pays. Le patriotisme, c'est la patrie. La patrie, c'est le lien de sang entre le citoyen et la patrie. Réew mi bu naree nërmelu ci caaxaan ak tappale, ñun doomi réew mi suñu bakkan lañ ciy teg ngir réew mi baax. Suñuy plaisir, suñuy bonheur, suñuy tukki, suñuy dem Sénégal yëpp dañ koy aj ba Sénégal mucc, ñu soog a dellu siwaat. Alhamdulilah, la ñu doon xeex dëgg la, la ñu doon xeex Yàlla ñun la àndal. Li koy firnde mooy li commencé xew, ñi ngi am ay ndam. Saa suñu demee ci jongante, Yàlla may ñu ndam, ñu sant Yàlla ndax moom lépp mooma. Bu ñu noppee ci sant Yàlla, sant leen yéen Sénégalais yi, ngeen war a am fierté ci seen bopp. Yéen ñi nekk ci xeex bi, soyez fiers de vous. Siggi leen, xool leen seen bopp ci seetu, na ngeen fonk seen bopp, na ngeen am fierté ci yéen. Li ngeen def du lu ndaw, lu rëy la, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Fi ñu jógee dafa sori. Bu kenn xeeb sa bopp ci li nga def. Na ngeen am fierté ci seen bopp, gëm seen bopp, xam ne def ngeen lu rëy, def ngeen lu rëy. Léeg-léeg nit ne la: "Waaw, yaa doon live, yaa ma tax a dugali kër kër." Lu Akhenaton def, man damay wax, waaye yéen ñi koy partagé, di ko tapoter ba keneen ak keneen di si jot, ba kooku jóg di dem voté ji, ëpp ma la yool. Yow mi partagé li may wax nii, moo xam lu ma xam la, moo xam lu ma yéene la, di ko wax nga di ko dégg, waaye yow mi ko tapoter ba ku yëgul yëg, ba mën caa jël benn xaraf, maanaam benn wax ci sama wax ku ci mën a jariñu, yow mi ko tapoter, su ma ca amee benn, di nga ci am ñaar ci yool. Ndax yiw ak lu baax ak lu jëriñ doomu aadama yi dañ ko war a yaatal ba ku nekk di ci jot. Moo tax léeg-léeg nit woo ma ne ma: "Waaw, yaa ma dugal ci lii, li ma xam lépp lépp ni nga ma yeewe." Waaye kii partagé ak tapoté, kooku moom lépp mooma. Xëy na moom loolu la man, yàgg naa leen ko wax, ku nekk li man li ma man maa ngi koy def. Yow li nga man mooy tapoté, loolu moom ku ne man na ko, te loolu moo am solo. Am réew, nit ñi bëgg lu baax, bëgg réew mi, dañoo war di ànd. Bu kii di xar mat, kii di waas jën, kii di sebati, kii di, dégg nga maam, dëbb nokkos, kii di wëlbati, kii di raxas bool. Ku nekk bu ñu toggee, bu ñu yàkkee, bu ñu tegee ci ndab li mu rafet, ñu xam ne du benn loxo ko def, ay loxo yu bari la. Loolu mooy ñu bëgg seen réew, loolu mooy patriote. Patriotisme famille la, mbokk la, famille moo gën a fort mbokk. Suñu famille bii, la famille des patriotes, moo ëpp doole famille bi nga xam ne ki nga bokkal ndey ak baay te nekkul patriote. Li ñu seq ci suñu biir, c'est très fort, c'est puissant. Te loolu kenn ku nekk ci yéen dund ngeen ko. Lii ñu bokk muy projet bi, force bi ki nekk, relation yi ciy am, bëggante gi ñu bëggante, àndandoo bi ñu àndante, bari na ci yéen ñoo xam ne li ngeen am ci biir famille yu patriote bi amu leen ko ci seen propre famille de sang. Loolu kon du lu ndaw, lu rëy la. Di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ñaan Yàlla mu kàttanal leen, fay leen yiw, waaye guddal seen fan ba li nga xam ne moom la ñu dëxëñ ci projet bi, muy le premier quinquennat, premier 5 at. Bu premier quinquennat bi toppee jàllee, ñu teg ci le master plan, muy 10 ans yi ci topp. Après master plan bi, vision 2050 bi ñëw. 2050 bi mooy horizon, mooy étape de bilan bi. Donc loolu xam-xam la. Sénégal dañ ko war a suqali. Ñu ne waaw, dañ ko war a suqali, waaye fi ñu ko fekk na sax na, fi ñu ko fekk fonox na, fi ñu ko fekk yàqu-yàqu bi xóot na. Ñu lëmbat ko, xool ko, càmbar ko, génn yàqu-yàqu yëkk teg ci kaw taabal ji. Ñu ne naka la ñuy saafaraa yàqu-yàqu yi? Indi borom xam-xam yi ñëpp toog, ñu ne yàqu-yàqu yu xóot na, xóot goo xam ne jafe-jafe yi bari na ci réew mi, bari goo xam ne 1960 ba léegi lu baax mosu fee am. Yàq rek, dajj rek, dajj, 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 dajj ba jur gi lot. Nu ñuy def nag ba defaraat? Mooy jur gi, il faut que ñu xont ko, dégg nga maam, yefal ko ba mu mën a wasin, am meew, ku nekk mën a naan. Loolu nag ñu ne ci ban app, ban durée lay am? Ñu toog pencoo ko ci xam-xam. Defuñu ko ci politique politicienne, bëgg ko ñu voteel. Defuñu ko ci folklore, defuñu ko ci taf yëngal ngir militants yi votel ñu. Déedéet, utuñu, ñun nekkuñu di politique. Li ñu def nii, c'est pas de la politique. Nous sommes dans une révolution. Dañoo nekk ci xare. Li xew nii du politique de. Képp ku ko jàppee politique, xamoo lu xew. Lii ñu nekkee ànd ceeg Ousmane Sonko, politique guñu, dañuy révolutionner ce pays. C'est plus fort que la politique, c'est une vague de révolution. Moo tax li ñuy def Duñu ko def pour mu neex diw wala mu naqari diw. Dañu koy def ngir xool ne lii mooy li gën ci Sénégal, ñu jël Yàlla mu seddal ñu ci. Ku mu neex, fa lillahi alhamdu, ku mu naqari nga muñ ko. Waaye defuñu politique ngir falu, defuñu politique ngir mu luy neex nit, naxuñu kenn. Moo tax dégguñu kenn dara loolu. Kaay leen ñu ànd defar Sénégal, te incha Allahu rabbi dinañ ko defar. Waaw, utuñu, namuñu dara lu dul defar Sénégal. Loolu mooy sakk, loolu mooy li ñu bëgg. Ñu ne kon nañ ko nas ci nasin woo xam ne du nekk nasinu, du nekk defar Sénégal jooni jooni. Ousmane wax na leen ko ci campagne bi, ñëwuñu pour soppi Sénégal ci jooni jooni, mooy taf yëngal. Déedéet, dañ koy defar ci defar wu mucc ayib woo xam ne bu tegoo dootul moy ba mukk, day jël ab app. Ñu ne kon xët wu njëkk wi ki defar bi 5 at lay am. Ci biir 5 at yi daañ ci soppi lu baree baree bare, waaye doyul. Ñu ne ak lan? Ñu ne bu 5 at yi weesoo, coppite gi dana tàmbali, dana am lu bari lu fës ci coppale gi, ci coppale gi, ci coppeeku gi, jëm ci napp gi, jëm ci càmm gi, jëm ci mbay mi, jëm ci njàng mi, jëm ci paj mi, jëm ci kaaraange réew mi, jëm ci loolu lépp. Barki démb gis ngeen napp gi. 5 atu Yàlla nga jël sa géej gi ëpp jën ci àdduna bi jox ko ay tubaab, Union européenne, ñuy napp ci géej gi, di la ci jox ñaata? Ci 5 at yi ñu la ciy jox lu mat 6, 7 milliards. 5 atu Yàlla yu ñuy dugg ci sa géej gi, jël li gën ci jën yi, yóbbu ko ci tugal, jox la ndàmpaay 6 milliards ci 5 at. Jamono boobu ñoom ñi napp, ñoom tubaab yi, Union européenne, 50 000 tonnes la ñuy napp ci 5 at yi, 10 000 tonnes, te loolu mooy li officiel, waaye day dana mat 100 000 tonnes. 100 000 tonnes de poisson wala 50 000 tonnes yi ñu jël sax officiellement, ñoom Union européenne bu ñu ko nappee, France ak Espagne ñoo koy séddoo. At mu nekk liñ ciy génn ci xaalis ëpp na 50, 100 milliards. Déggu leen ma de, li ñuy napp ci suñu géej gi, tubaab bi di ko yóbbu ci seeni dëkk, mat na 50 jëm 100 milliards, waaye ñun 6 milliards lañ ñuy jox. Moom lañ jox Ablaye Wade, jox ko Macky Sall, ñu jaay suñu géej yépp. Le 17 bi, dimanche passé mooy nekkoon le 17. Jamono biñ nekkee ci bureau de vote, ñun ñëpp di voter, di compter, di siéger, bisu dimanche boobu, bis boobu la accord yi nga xam ne moom la Macky Sall signé woon ak tubaab bi, jox leen suñu géej gi ñu di ko nappaaje, bis boobu la arrêté, bis boobu la ko Sonko ak Diomaye dakkal. Bis bi ñu gañee élection yi barki démb, bis boobu la Union européenne génn suñu géej. Léegi géej gi kenn du fa duggati di napp gi, jën yi léegi day ñëw ci Sénégalais yi. Président, premier ministre Ousmane Sonko, dégg ngeen ko, nee na suñu géej gi dootuñu ko tey la. Alal ji nekk ci géej gi moo ëpp pétrole bi, moo ëpp gaz bi, moo ëpp mbay mi, moo ëpp suuf si. Alalu Sénégal géej gi la, ndax géej la fa nekk du jeex daa iman. Géej mooy loo napp tey, bu subaa boo ñëwee fekkaat ko fi. Kon alal mooy géej. Pétrole bii ñu am Sénégal day xëy jeex ak gaz bi, géej du jeex. Première alalu Sénégal mooy géej gi, ñu jox ko tubaab yeeg Russie ñu napp rek ak chinois yi. Ñoo bon, Macky Sall yàq rek. Loolu jeex na bis naka le 17 bi incha Allah. Moo tax ma ne leen defuñu politique, nous sommes dans une révolution. Le 17 novembre bii le Sénégal gu bees bees tàq génn, muy la renaissance sénégalaise. Jël géej gi jox tubaab bi ñu napp, jël seeni 100 milliards jox ñu suñu ñamu bët 6 milliards. Acc ay làppato ngeen dem leen ngeen jënd ji mboxam. Acc tubaab bi loolu lañ ñuy wax, ndax am ay njiit yu bon, sàcc rek ak yàq réew mi. Loolu jeex na ci Sénégal. Ni ñu ko defee ci géej gi nangu ko, noonu lañu koy nangoo ca Sabadola, Kédougou. Ndax boo demee Kédougou tey jii, orpailleurs yi, maanaam ña fay gas or artisanal, amul benn Sénégalais. Ay Guinéens ñoo fa nekk, ay Maliens ak ay Burkinabé. Ay milliards la ñuy génn ci suñu or bi. Waxuma usines industrielles yi, mais ak orpaillage mooy gaskatu or yi artisanal bi, dañu koy gas. Maliens yi, Burkinabé yi, Guinéens yi ñoo koy gas, dem jaayi ko ci comptoir commerciaux yi nekk Mali. Mali am nañ ay comptoir. Boo gasee or Mali, 70 % or Mali bi Maliens yi ñoo koy gas, c'est artisanal. 25, 20, 30 % bi lañ jox société yu mag yi. Sénégal, c'est le contraire. 75 % suñu potentiel aurifère bu Sénégal, ay sociétés yi mag, australien, canadien, français, suisse lañ ko jox, jël 25 % bi bàyyi ko artisanal bi. Te 25 % bi ñu bàyyee artisanal bi, ñi koy gas ay malien lañu, ay burkinabé, ay guinéen. Xamu leen lu xew.
Loolu day dakk. Dinaa ci xeex incha Allah rabbi ba ñu seppi seen loxo ñoom, ñu dem seen dëkk yi, dem gase fa seeni or. Oru Sénégal bi, Sénégalais yi dem Kédougou di ko gas, ñu ubbi fa ay comptoir, nga xam ne lu Sénégalais gas suba ba ngoon or, bu demee ci boutique bi, comptoir bi jaay ko fa. Bijoutier bi nekk Dakar, bi nekk Casamance, bi nekk Kolda te bëgg or di ko jëndee ji Dubaï, te oru Dubaï boobu mi ngi jógee Sénégal gi, ndax ñiy gas, Malien yi, Burkinabé yi, bu ñu ko gasee Kédougou dañ koy yóbbu Mali, bu ñu ko jaayee Mali, Mali da koy yóbbu Dubaï. Sénégalais bi defar bijoutier bi moom, bu bëggee tëgg or, day dem ba Dubaï jënd ko fa, te li muy jënd Dubaï Sénégal la jóge. Loolu lañ bëgg mu dakk. Dañuy ubbi ay comptoir ci biir Sénégal, lu waaye génnee ci or bi jaay ko ci biir Sénégal, ñu di ko tëgg ci biir réew mi. Tëgg bi su bëggee or du dem Dubaï, day dem Kédougou wala mu Dakar, mu am fa ay compte. Mosu leen a dox Sénégal ba gis fu ñu jaayee or brut, amul Sénégal. Or bu ñu tëgg rek ngeen di gis. Yéen Sénégalais yi, am na ñoo xam ne daañu judd, daañu dund ba dee, mosuñoo gis fu ñuy jaayee or boo xam ne or bu jógee ci suuf la. Yéen or bi ngeen di gis mooy or bi ñu tëgg ba mu nekk ngalam, or boobu ngeen di gis. Waaye or brut bu ngeen ko bëgg a gis, da ngeen dem Mali wala Burkina wala Guinée, te Sénégal li mu yor ci or du jeex. Loolu tamit day dakk. Loolu tamit day dakk. Maa ngi ciy liggéey. Loolu tamit day dakk. Or bi ci loxo Sénégalais yi, zircon bi ci loxo Sénégalais yi, phosphate bi ci loxo Sénégalais yi, mbay mi ci loxo Sénégalais yi, napp gi ci loxo Sénégalais yi. Sénégal googu moo judd bis naka barki démb, te loolu yéen Sénégalais yéen a ko bëgg. Moo tax ngeen jógandoo, nasandoo, takkandoo, jox Ousmane Sonko majorité. Li ngeen ko jox carte yi mooy dañoo bëgg lii Akhenaton di wax, muy suñu mbay mi, suñu càmm gi, suñu napp gi, suñu lépp tegu ci loxo Sénégalais yi. Wax na leen ko. Moo tax Sénégalais yi nañu commencé jóg ut ay bateau de pêche industriel, parce que suñu géej gi bokk na ci géej gi ëpp jën ci àdduna bi. Ñu uti ay bateau comme tubaab bi, dugg ci géej gi, napp ko, indi ko, yulli ko ci biir dëkk bi, Ndakaaru wala Thiès wala fenn, def ay usine, jël ndaw ñi, former leen, ngeen dugg di liggéey, def ay filet, parce que jën dafa bari chaîne de valeur, dafa bari ay valeur. Ñu daggat daggatee ko, tas ko, def ci ay sardine, def ci ay filet, def ci lu ne, ay thon, yooyu yëpp paqueté ko, am label Sénégal bi, made in Sénégal bi, consommé ko ci biir réew mi, la ko des ñu génne ko bitim réew, jaayi ko, mu nekk ay milliards, mu ñëw ci askanu Sénégal. Lii mooy indi xëy ci ndaw ñi, te foofu lañ jëm. Amuñu jot di wax, dafa metti, dañoo yor suñu njaboot di liggéey, amuñu jot. Waaye bëgg gi ñu bëgg Sénégal moo tax ñu toog fi di wax ak yéen. Fowuñu, foluwuñu, caaxaanuñu, nguur taxuñoo jóg, ñeew ñeew ki oto ki 4x4 ki climatiseur ki jéeg yu ñu nappaaje taxul ñu jóg. Sénégal la ñu bëgg ci suñu xol, moom la ñu nopp, Sénégal lañu bëgg mu defaru. Te bu ñu nee Sénégal mooy yéen Sénégalais yéen. Sama waxi bërki démb ak démb mooy sama waxu tey, mooy sama waxu suba. Xeex pour réew mi baax wala ñu rayante rek kese. Kon gàcce ngalaama, lu leen Ousmane Sonko wax gëm ngeen ko, lu mu leen laaj jox ngeen ko ko. Fi mu toll nii deseeleetu leen ko dara. Sonko Diomaye, yéen Sénégal amul lu ngeen ko deseel. Ah kañ, lenn kenn ngeen ko deseel, lenn dong ngeen ko deseel, lenn lenn dong ngeen ko deseel, moom ngeen deseel Ousmane ak Diomaye. Lenn dong yéen Sénégalais yi loolu ngeen desal Ousmane ak Diomaye mooy xam ngeen lan? Gunge ko, ñàkk ko, gunge, ñàkk ko. Fal ngeen ko, falati ko, lu mu laaj jox ngeen ko, cotiser ngeen jox ko, xeex ngeen dee pour mu falu, falal ngeen ko Diomaye, jox ngeen ko majorité, cotiser ngeen xaalis jox ko, campagne ngeen, xaar ngeen ko guddi, xaar ngeen ko bëccëg, lu mu wax nee nga gongo, bu meree ngeen mer, ku ko saaga ngeen mer, deseelatu leen ko dara lu dul jox ngeen ko lenge yépp nag. Waaye nag bu leen ko bàyyi, ndax bukki yaa ngi ci wet gi. Mooy na ngeen ko ñag ba mu ñagu, ngeen protéger ko, accompagner ko, gunge ko, ensemble ñu soppi réew mi. Lii ngeen ko dese de, lii ngeen dese premier ministre Ousmane Sonko. Kenn du moom, kenn du moom. Loolu yàgg naa ko wax. Léegi nag ñëpp nangu nañ ko, ñi bañoon sax nangu nañ ko. Kenn du Ousmane Sonko, te loolu du ci moom, Yàlla moo ko def. Ma teel koo xam, nangu ko. Nit su bëggee noppalu day nangu dogalu Yàlla. Dogalu Yàlla nag, ku gëm Yàlla mooy xam kañ la Yàlla di dogal ak kañ la nit di dogal. Am na ñoo xam ne yéex na ñoo xam ne lii mbirum Yàlla la, ñu ngi koy soog a xam bañ demee ba jaaxle. Waaye bu la Yàlla dimbalee da ngay xam ni lii Yàlla moo ci dugal loxoom. Doo bàyyi ba sës di ko soog a nangu. Yàlla da lay teel a xippiloo sa bët, nga teel a xam. Kon li ko askanu Sénégal dese Ousmane Sonko mooy ànd ak moom, Gunge ko, protéger ko, protéger projet bi ba weñ du ko laal, weñ du jeg, weñ du dal ci kaw projet bi. Li ñuy xeex pour Sénégal la, pour Sénégal ak ëllëgu Sénégal, suñu njaboot, sa njaboot, yéen seeni doom, seeni sët, seeni ëllëg la ñuy waaj nii. Loolu dafa dépassé ay jëmm, dafa dépassé ay personnes, dafa dépassé ay position. Moo tax amuñu ci sago. Luñ ci gis muy lëndëm lëndëm rek, dañuy génn yat yi teg, parce que dafa war a jàll. Bu jàllu rek, c'est fini. Lii bu doxul, Sénégal dootul dox daa iman, te day dox. Bu leen ci am sikk sàkk, day sotti, day dox. Sénégal day soppiku ci nii wala ci naa, incha Allahu rabbi. Kon live bi du gudd, ñu tàppate ko mu yaatu, ma yokk ci quelques minutes. Dañ ne woon dañ leen di sant, gërëm leen ci majorité écrasante bii ngeen jox le premier ministre Ousmane Sonko, mi nga xam ne moo nekkoon tête de liste bi. Du nelaw, wax naa wax ba baat bi dee, yéy na pas yi bay bëgg a dee, topp àll bi fu ne mu dugg fa. Ndax lan? Ndax Sénégal baax. Waruñoo gën a gore, waruñoo gën a gore, waruñoo gën a bëgg Sénégal. Comme man ak yéen, pic ak pelle, comme na ma ko waxee woon, li ngi digaale woon yépp def ngeen ko. Jërë leen jëf, jërë leen jëf, jërë leen jëf. Le peuple sénégalais fier de vous. Vous êtes vraiment un peuple de fierté, franchement. Gàcca ngalaama, jaa leen jëf. Mu des nag léegi fuñ jëm. Ginnaaw bi ma leen waxee le quinquennat, 5 at yi, le master plan 10 ans yi ki topp, ak l'horizon 2050, muy la vision fii ak 2050, dans 25 ans, 6, 26 ans. Dans l'imminence, maanaam balaa yàgg, fii ak ay fan, lan mooy étape bi? Ñu ngi leen doon woote, préparer leen, dem leen bindu yu, jël leen seen carte, fal leen Diomaye, fal ngeen ko. Ousmane Sonko ñëwaat, jox leen ma majorité, jox ngeen ko ko. Jamono bii may wax ak yéen ak fii ak une semaine, fu ñu jëm? Parce que noonu lay demee de. Man ak yéen teg teggi rek, maanaam du ngeen dugg mukk ci aventure, du ngeen nekk ci lëndëm di xuus. Fu ñu jëm da ngeen xam fi ñu jëm. Damay ñëw ne leen ne fii lañ jëm, semaine bii lii mooy am, gannaaw suba lii mooy am, weer yi fii lañ jëm. Ngeen xam fi ñu jëm di waaj, parce que projet bi su ngeen koy gunge, da ngeen xam fi ngeen teg seen tànk. Bu leen teg seen tànk ci jàllu muus, ndax jàllu muus mën ngaa wàqe mu xasaw. Donc il faut que ñu leen di teete, di leen niital yoon bi, ngeen xam fi ñu jëm étape par étape.